Nekkul lu yomb parce que kii yëykatu guro la, yëykatu guro du ma guddeel.
Dégg mu may kii nii ba gis li koy xam bàyyi ko mu wax ni rek takk ay téere ci la mu takk ko ci lépp lay dem ne ko làmb ñu ne dinaa wax ni kii
Kii xam naa ko nag, daa mbëru démb. Ku xam kii xam ne kii mbëru démb la. Dama ne yow Modou Mbaye, xam nga ni mbëru démb du ma guddeel, waaye Modou Mbaye ak Serigne Bamba ba pare guddi yi dañ maa yeb, dañ maa yeb. Sama papa Abdou Aziz Ndiaye maa yónnee nga xam ne force boo tuddee Aziz ça fait jabar dara maa opposé. Boo fi waxee Aziz léegi léegi ma defar.
Su may nekk moom Sandaga ak ñoom Baye nekk booy kii
Xam nga ni sikkim yi sax ay am na sikkim, am na ay bijaaw, mais xool sikkim bi am na ay bijaaw. Kon kii war ko mën a guddeel waaye.
Mais man ko daal Laurent maanaam Laurent.
Moo daan Laurent. Maa gañe Laurent si kick boxing bi. Ah, kick boxing bi ñëpp a seetaan kick boxing bi moo ko daan ñëpp. Waaw.
Maa ngi wax yéen ngeen xool ni yaakaar damay
Waaye yow balaa fii nii jur te la xamal la
Xam nga damay nuyu ñu toog yëpp, di nuyu ñi fi toog yëpp, di leen ziar, di ziar Eumeu Sène, di ziar Sa Thiès, di ziar mbër yi fi toog yëpp, di def di nuyu Aziz Ndiaye, di wax Aziz Ndiaye nag bolok ndax sax mbaaw, Petit Mbaaw ba Grand Mbaaw dañ bëgg ñëw te dégg naa billet yi te yow xam naa ne boo jàppee su ma ne as nu ko maa Petit Seck, Petit Seck, Petit Seck, les trois points, droite gauche, maa ko moom côté côté sore wuñu foo yëngu ma
Waa CNG nag gis ngeen. Waaw, bala may wax dara.
Wally Seck suma xarit la, suma genn wàll la. Léegi comme tey anniversaire dama dem ba chinois yi sama xarit yi noonu ma wax ñeex naa ñoo ñee ñeex ñoo ñaar ñaar ñoo ñee ñeex naa ñoo
Man kii xam ndax instant yi dimanche bii di ñëw bisu topp laa kii. Di wax ne daal bio Socopin bi, bio Socopin bi bëgg naa parce que Modou Mbaye waruñu jël avance toog fii sol sponsor te waruñu wax ci ay suñu bet. Mais suñu bet dafa nekk looloo xamante ni xam nga waaw, sénégalais war nañ ko di considérer suñu bet. Waaw, suñu bet ak bio Socopin bi ak Adja bi yooyu niveau la. Xam ko.
Mooy Trabaxa.
Waaw.
Muy combat boobu, combat bu am solo. Dégg nañ sa sorti nga ni combat bi da nga ko soxla parce que dafa soxla sa carrière.
Waaw, combat bi ku xam combat bi, bala may wax dara sax damay nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, xam nga. Waaw, di bëggee jeunesse bi bu baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ne combat bi combat jeunesse bi la. Waaw, jeunesse bi war a ñëw mobiliser, ñëw xam nga dooleel Bou Siteu. Waaw, ñu jàpp mbëru démb bi, xam ni kii mbëru démb la, dafa war a zibile bàyyi làmb. Te si combat bi lay zibile bàyyi làmb fa force, barke Alxuraan.
Yaa koy zibile loolu?
Maa koy génnee làmb ji. Malick Ndiaye 37 fu comme moo ko génnee làmb ji.
Bou Siteu.
Maa ko génnee làmb ji.
Mais da laa mere parce que combat moog Liss Ndiago, Laurent Ndiago, Laurent nga doon jàppale, moom yëg na lépp.
Waaye Laurent laa faral sax, Laurent 50 000 laa ko may, jàppale ko pour mu daan Tafa Gueye. Mais mag da ngay zibile dem, mais nga ne da ngay ñiit làmb. Xam nga mooy loolu, am na yenn yoo xam te ne xam nga rek. Waaw, man dama nekk ci yoon te Tafa Gueye mënu ma téye.
Jàppale Laurent Ndiago mu dal Laurent Ndiago te Laurent Ndiago la daanoon.
Waaw.
Xeetu bëre bi Tafa Gueye di bëre tamit.
Mais xeetu bëre muy bëre muy na taxaw dëggal boppam rek. Moom ban xeetu bëre la fi bëre? Tafa Gueye de day daw rek. Seetaan nga combat moog Abou Ndiassé, daa daw ba lamb ji jeex. Seetaan nga moog Tafa Mbër, ba ko Tafa Mbër jàppee nan la ko def. Man daal lenn laa koy ñaan, diggante moom moog Ama Baldé, ni mu bëre woon ak Ama Balde, na taxaw bëre ak man bëre bu mel noonu.
Nan la bëre woon ak
Ni mu bëre woon ak Fëgala, na taxaw bëre ak man bëre bu mel noonu.
Nan la bëre woon ak Feugeula ak Ama Baldé?
Bi ma ci gën a neex nag muy Ama manière bu mu bëre ak Ama Balde, na bëre ak man bëre bu mel noonu.
Lu waral loolu? Lu tax loolu?
Pour gaawal combat bi. Man combat bi, yow combat bi.
Ama Baldé gën bul ko indi.
Combat bi dégg lu ma la wax, Go Faye dafa am lu ma dee ci combat bi.
Barki Serigne Touba Mbacke. Go Faye mouvement réaction borom parcelle nekk nitu social, dafa am lu ma dig ci combat bi. Sama papa As Ndaw Ndukumaan borom original daa am lu ma dig ci combat bi. Ça fait jamar dara maa opposé. Serigne Fallou Seck borom Touba Xayra am na lu ma dig. Jasineer 10 mètres.
10 mètres jasineer.
Jasineer 10 mètres. Kon yéen loolu dinaa ko fooyee. Ahmed borom noo Carolina ne ma bu boo daanee oto bi pare na, dama lay jëndal oto. Man yooyu noonu yëpp di paa bi dina ma yàqal, di ma téye, di naan day jéem a yàq suma yoon. Yee.
Nee liggéey, waaw, léeg liggéey day wër di wax nga si am.
Liggéey naa wala liggéey tey ku xool Bou Siteu di nga xam Bou Siteu liggéey na wala.